Tëdd 22h, yeewu 4h du matin, defar këram. Suñuy wax ni y a pas de sot métier, maanaam benn liggéey jarta xeeb, na doon lu leew rekk. Amaana sax yàgg nañu gis jigéen bu nekk ab chauffeuru camion, waaye néew na lool nga gis ku ci nekk di dawal camion mbalit. Soxna si di Umu Koobaax kenn la ci. Dëkkee ca Kër Massar, zone de recasement, troisième trace, ci quartier bi ñu naan Gagnadia. Umu Koobaax ab chauffeur camion UCG la. 5 heures du matin jot na, mu daldi jot ab appel bi koy xamal ni ay apprenti wam ñi koy xaar.
Waaw, maa ngi ñëw léegi, incha Allah, d'accord.
Ci la bàyyee lépp lu mu jàppoon, waajal boppam ngir dem ramasser ji mbalit bi nekk ci yenn quartier wu Ndakaaru Njaay bi.
Ok, sama waay mi moytul fëkk sa nënd, ndax dëmm yaa ngi toog di xool di xaar li ñu mbëkk mooy nga toll ba ñu tooge laa. Yaa ngi jéngu every day, xam naa ne ñàkkuloo fu laa fii nga jàpp foofu laa te yéen bu baax naa. Dina baax, dina baax, mënuñu dëkk ci coow, mënuñu dëkk ci noonu.
Direction Liberté 6. Foofu nag ba ñu fa àggee, nemmeeku nañ ni moom rekk moo fay chauffeur bu jigéen. Naataangoo mi ñu fa fekk di ñu wax Umu ban genre collègue la.
Liggéey mu nekk ko am jom, parce que ànd ak jigéen dafa metti. Ànd ak jigéen ñuy guddee, ñuy jug fajar 4 heures du matin, nga koy ànd ak jigéen ngeen nekk, nit ñi seen xel mën na bañ a dal. Et puis ñuy guddee, yenn saa yi ñu paan ci àll bi, ñëw fii presque dañuy fanaan ci àll bi.
Ali Dieng Sall nekk responsable oto yu Sitcom, entreprise bu Umu di liggéeyee, di fësal mbégte bu mu am ba mu amee ab jigéen ci équipe am.
Mën nañ ne employé exemplaire, ndax mi ngi xëy heure, mi ngi def liggéeyam ni ñu ko ko sante, mi ngi wàcc heure. Wax dëgg Yàlla, man sax damay am habitude di wax ne bu ma kenn ne sa chauffeur bu jigéen bi, nañ ne ma sa chauffeur bi rek, ndax góor ñi mu ëppale wuñ ko dara, ëppale na leen dara, ndax moo leen dàq dawal ko. Loolu moom sax je tenais à seede loolu aussi.
8 heures pile, oto yépp tàkkaat. Umu moom moo géré zone Sacré-Cœur bi. Ba ñu jëlee mbalit yi ba pare, ñi mu àndaloon di dellu si waat ci soxna su jàmbaar ji.
Qualité yi ñuy soxla ci chauffeur yëpp ngi ci moom quoi, parce que am na caractère, en même temps kuy collecte, bon, respecté na li muy def, te vraiment mën na aussi li muy def. Te aussi ñu ngi koy félicité, li yombul ci jigéen. Waaw, boo xoolee tey ay moromam yu bëri tey ñu ngi jël ay gaal di dem, moom mu nekk doomu réew bi, nekk ci réew mi, ne moom lii la opté pour def ko.
Ñu yaakaar ni fa lay yem, ndekki Umu dafay dawalaat ba Mbëbës ngir dem pour moom it tuur mbalit bi mu jëlee ci mbedd mi. 19h14 ci la daldi duggee ci këram, saafonteeg ak waa këram. Yaayam ji di Awa Kebe, naam sax yaramam neexul, waaye xolam sedd na lool ci doomam, tax ba mu forcé ngir wax ci Umu.
Moom bu mu commencé jàng oto, man mi sama bopp bañoon na ko. Moo ko loolu yaay booy du ko dugg. Mu ne yaay booy, fu mu munee liggéey mu am lu mu dundee sama pap wala du mu dundee sama yaay, damay dem.
Olof Njaay mu ne liggéeyu ndey añum doom. Papay Umu di El Hadj Amadou Samba Kobar wax ne lu jig njaag yaayam ji mooy njaag, tax mu wax ba rongoñam dal ci dënnam.
Yaayam, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah depuis bi mu dugg ci sama loko ak bis ni ki tey sonnuma ko fonk suñu borom, fonk waajuram, fonk jëkkëram, fonk njabootam. Bu bis ni ki tey feebar moo tax kayagul, mais bu dul woon loolu, maanaam bu ngeen ñëwee da ngeen ko fekk fii, day fekk maanaam kay na nangul toog ngir njaboot bi. Doomam a ngi nii, setam a ngi nii, te ku nekk ci kër gi maanaam seede nga, Yàlla moo jëkk a nekk seede nga, nekk seede li may wax dippi ci doomam yi ak keneen ku nekk ci kër gi, ñoom ñëpp seede la. Wat naa ci Yàlla, 2012 ak léegi wéruma, kayuma, mais maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sangoo, maa ngi sol.
Amoon boroom kër, Yàlla weddi mu am ci benn doom bu jigéen. Umu di ñëwaat ci jaar-jaaram.
Liggéey bi dama am amuram, dama am amour oto. Dama doon saan géographie, gis benn femme buy dawal camion, mais femme boobu moom nekk Sabodala. Après ci laa jóg, may gisante benn femme bi ñu naan Maguette, mu nekk Kër Mapaate Njóge.
Femme boobu lu ci ëpp dama koy gis muy dawal yoonu carrière. Alors may ànd ak sama benn xarit di naan ko Aïssa Sall. Aïssa, li gën a tax ma dugg ci métier bi, moom ci biir métier bi laa ko fekk, mu nekk jigéen, mu nekk ci métier bi, ma ñëw fekk si ko ci biir métier bi. Si avant ma am borom kër laa nekkoon ci liggéey bi, ma dem ñëwaat continuer waat sama métier. Mais jigéen bu divorce dafa xaw a nekk loo xamante ni dafa sensible. C'est parce que jigéen bu amulee jëkkër, pour góor ñeme ko day yomb. Mais man dama naan loolu duma ko nangu. Xam nga la moo tax? Caractère mooy lépp. Te jigéen dem ñëwaat, loolu du dara, li Yàlla bind si doomu aadama la. Dafa suppee, dafa ñëw taxaw foo xamante ni war faa taxaw. Alors que doon naa ko code phare pour mu droité, nanguwul. Xam naa instant boobu na ma ko teg pression pour mu may ma ma jàll, c'est parce que oto bi day am foo xamante ni bu fa taxawee day diis. Xam naa nag li ma ko topp di ko klaxonné xaw koo déranger, mu wàcc pour ñëw di ma dóor. Mais instant boobu mu ubbee porte bi fekk mu nekk ci man, mënatul téye boppam, dafa toog di jooy sax, parce que xalaatul woon ubbi porte bi fekk ma fa man mi jigéen bay am autant di ma dóor. Parfois damay génn ci mbedd bi, nit ñi di ma ree, daf ma doon métti, mais l'instant bi métti tuma sax, parce que ñoom ñii ree dañoo xamut. C'est parce que yaakaar naa ni métier bi ku ci nekku ne buñ la yokkul, buñ la bu maxul pour nga avancer, ñoom duñ la bu max pour nga génn. Tamit ñii ree dañoo xamul rek, mais bu ñu xamul duñu reetaan.
Ay atam toll ci 24. Umu Kobar, ñu gën ko xamee ci turu Mbayang, jafe-jafe bu nekk daf koy jànkonteel. Yàggul dara génn na ci këram di liggéeyi, ñu agressé ko, jam ko paaka. Teewul mu jàpp rekk te wu bàyyi leen rekk lay ñaan góor ñi gën a am yërmande ci jigéen ñi ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Di wax sama magi góor yi ak sama nijaay yi ñu jàppale jigéen ñi. C'est parce que am na entreprise yoo xamante ne boo fa nekkee jigéen dem fa jox leen li nga nekk, li nga yor permis du leen jaaxal, maanaam li nga nekk jigéen di dawal camion da leen di yéem, day tax duñu am fit pour jox la oto nga ciy liggéey. Métier bi dafa di neex Yàlla, su ma gisee ku ma jàppale damay jël, ndax damay tëdd ba 4 heures du matin moo jug toog sama kaw lal man kese di rêvé kañ laay fayee ko salaire ba fekk sama papa toog ma jox ko ko, wala man kañ laay fayee ko salaire ba génn ci bunt bi di xëy fajar bàyyi sama yaay dépense boo xamante ni day dépense ba mu desal. Bëgg naa liggéey bi nii, waxuma leen yóbbu leen màkk rek, yóbbu leen màkk, jënd leen oto, tabaxal leen kër ba duñ naw seen benn moroom. Ku ma ci jàppale it ma jël ci barki weeru koor bi nii. Di wax sama moroomi jigéen yi ak sama moroomi góor yi ñu góorgóorlu, di leen wax ni yoon ndaw du gaaw, c'est parce que nit judduwul tey rek màgg tey, nit judduwul tey rek màgg tey, nit juddu na dund ay ati at, nit juddu na fi mu juddoo Yàlla moom bakkanam. Di leen wax nañ gëm seen bopp, c'est parce que man à tout le temps su ma duggee ci métier bi, première fois ma dugg ci métier bi, ma dégg ni kii caga la, day jaay boppam. C'est parce que gis ngeen milieu bi ma nekk, gis ngeen fa jigéen, gisoo leen fa jigéen, man kese maa fay jigéen. Damay toog ma dégg ñu naan kii caga la. Ba des fois sax damay ñëw fekk sama papa toog, ma ne ko fi may liggéeyee damay romb ñu naan ma caga bi te xamuñu ma, te Yàlla xam na ni du ma caga, dama bëgg métier bi rek opté ko. C'est parce que su fekkoon ñoom loolu ñuy wax dama koy def, du milieu bi laa ko defee. Am na milieu yi ko gën a riche, am na milieu yoo xamante ni dafa calme, mën nga def li ngay def te kenn du ko yëg. Mais man li may def dama ne fàng daaj. Di leen wax nañ gëm seen bopp, parce que sama yaay dafa gëm boppam te dafa jàpp boppam.
Umu gëm ne yoon bi metti na lool, waaye tànk yi dëgg nañu te sax nag waaw góor taxuta doon góor, waaye tax na nga am jom, am gëm-gëm ba loo songu daan ko. Mais respect la grande dame Umu Kobar, yal na Yàlla nital la sa yoon.